94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Cey Sénégal, polémique rek, polémique, polémique, buzz, polémique, voilà, di wax ci loo xam ne daanaka du dara, du dara. Li ñu war a wax daal mi ngi fi, voilà, fees fi dell, voilà. Waaye gars yi moom duñ yàkkamte lu dul rek nga wax loo xam dañuy jàpp ne erreur la. Mais tamit wax, yaakaar naa ne tamit ka ko wax nañ ko xool bu baax a baax, dégg tamit la mu wax lu am solo la, voilà. Waaye am na ñoo xam ne moom soo yaa ma gën a xam, voilà. Kii wax wax ji di dafa mam xalifa, nga xam ne daanaka mën naa ne la mu wax, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne dañuy gëstu di xool ki ko wax danañ xam ne li mu wax moom, wax dëgg Yàlla, daanaka mën naa ne jëriñ ci woon di nekk ci coow nag, voilà. Mu koo xam ne doomu daara la, doomu diine la, du jaayil, voilà. Kan la muy wax xam na ko, voilà. Dafa maam xalifa, voilà, li mu méngale, voilà, parti Pastef bi ak diine l'islam. Waaw, diine l'islam am na ñu fi nekkoon ñoo xam dañoo buñ sañoon tey ji diine ji ak si fi mu ak si di, waaye mënuñu ci dara de. Diine kat kenn mënu koo freiner, day gën di avance, di gën di yëkkatiku rek, voilà. Mooy diine ji nga xam ne mooy ngën gi diine, moo féete kaw diine yépp, voilà, diine l'islam, voilà. Kan ku mënta freiner loolu kay mënoo freiner parti Pastef. Loolu da leen a bëgg a xamal ni maanaam parti Pastef du lu ñuy freiner, ndax ci xol yi la nekk, état d'esprit la, voilà. Mais nag xam nga moom li may wax rek, dëkk bi mooy dëkk boo xam ne nii maanaam mbirum parparloo ba léegi rek, ba fii may waxee yow nii rek, daf fee nekk di way di des. Te loolu buñ ci bëggee nekk rek sukkandiku ci loolu, réew mi du dem fenn, du avancé. Ba nu fekkee dañuy yàkkamti nit wax dara rek, du ñu xool wax ja nam ko waxee, du ñu xool, du ñu xalaat, du ñu def dara, yàkkamti jël ay vidéo wala ay photo gaaw collé, coupé, collé. Mais loolu yomb na, ndax toll nañ ci jamono boo xam ne ni technologie avancé na avancé goo xam ne bu la neexee nga def, mais nag la la cay fekk ëllëg, voilà, def nga ko nii rek, non, nekkul hasard de. Ëllëg da ngay la tax da nga taxaw ci kanamu suñ borom rendre compte lu tax nga def loolu, lu tax nga, voilà, ci benn wax rek. Wax da nga koy analyser, xool ko bu baax a baax fan la wax boobu jëm, voilà. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Parlo bii nekk ci réew mi moo tax daanaka mën naa ni dara amatul benn lenn loo xam lu dul parloo guddi ak bëccëg. Te li ñu war a wax nag mi ngi fi ni xuuj xuujal, kenn du ci wax. La ñu wër te wax daal ca la ñuy nekk guddi ak bëccëg di ci wax, voilà. Fi mu toll nii sax am na ñoo xam ne ni jàpp nañ ne maanaam fi mu toll li mu wax wax bu rëy la, te daanaka yaa ma gën a xam, voilà. Ay nit ñoo xam ne nag ci diine leen juddoo, ci leen juddee, ci leen leen yar, ci leen leen nàmpatal, te muy dëggu ci ñoom. Yaakaar naa ne fu nu toll nag seen diine dañ koy war di feeñal, ci la ñuy yëngu. Loolu mooy dëgg nag tamit, voilà. Ndax Seydina Omar a ngi noonu, fi mu jaaroon ay jaar-jaaram wax nañ ko bi mu nekkee xalifa ak ba mu nekkul xalifa, voilà. Kon yooyu yëpp, voilà, day tegtale ne maanaam kon dañoo egsi ci jamono boo xam ne nii bari na yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ci bëgg di wax guddi ak bëccëg, mais daanaka mën naa ne, voilà, waaw, moom du dara. Dafa moom xalifa daal nitu daara la, xam na bu baax a baax, du jaayil, voilà. Comme neex nag, voilà. Waaw, man nag faralu ma ko, wax dëgg Yàlla, nekkuma fi di faral kenn, damay wax rek.